Ah, ci 31 décembre minuit jot, Mame Ndiaye feu d'artifice yi ñu gis ñu décorer oto bi ba mu rafet. Pikine ñoom fu dëbb ko ba mu mokk ak ay xeetu pétale. Maam, lan la nar ci 2025?
Waa, di wax bonne heureuse année, di ko wax ñëpp, di leen wax Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla yiir. Di ñaanal bépp sénégalais, li Yàlla di bind mu jëm déwén, Yàlla na ci ñëpp bokk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di ñaanal sénégalais yëpp. Li ñuy nar nag leen dong la, dañuy dem raxas def. Xam nga jour 31 lañ ma ngénte, léegi nag 24 ci laa juddu, ñu ngénte ma jour 31, may dem di ngénte jiwaat nii rek pour souhaiter.
Ndeysaan. Maam, kër bukki ñàkkul coow. Coow li topp maam yëpp ndakate.
Waaw,
Te bisu 31 la ñu ko ngénte. Mu judd le 24 ñuy taal pétale.
waaw, dafa leer.
Ñu ngénte le 31 dëkk bi di tàkk. Moo tax Maam Ndiaye Savon lu mu laal Yàlla def ci barke.
Dëgg la. Ah waa, yow luy loolu 31 ban heure moo jot nii? Du minuit.
Minuit jot.
Fan nga léegi mën nga xool asamaan bi da doo gis daraay luy régli régli tàq-tàq.
Déedéet.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Kon biir bi du hasard de.
Non, non, du hasard. Déggoo ma ne leen juddu décembre yomb na, waaye bokkut ci 24 yeeg 31 yi moo yombul.
Mais maam ñeme na pétale yi ñu jox la boule de feu yi nga téye.
Waaw.
Andi ko nii. Comme fu al ko jox ko mu téye. Maam ñëwal ni Samba jëlal loolu. Maam Ndiaye Savon ngi noonu di souhaiter ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi bonne et heureuse année. Ndeysaan maam nga ne.
Bonne heureuse année.
Ay sëñ Fallou ngi noonu.
Waaw.
Moytul. Yor ay boule de feu di taal muy tàkk. Macha allah. Mu nekk loo xamante ni de wax nañ ko léegi nii moom Maam Ndiaye Savon. Maam histoire bind na la, dootul histoire bu Sénégal bind na la.
Histoire bind na ma luy loolu.
Waaw, te big la ko bindee maam, kenn bindeewu la crayon ñu di ko gome wala dara, dootul deñ.
Waaw, histoire.
Maam, lan ngay wax sénégalais ci cofeel bi nga xamante ne am nañ ko ci yow Maam Ndiaye, lu mu nekk suba ba ngoon sénégalais yi nekk ci bu taalee live bi sénégalais yi toog di ko seetaan, loolu qu'est-ce que ça te fait, lan la lay def tey jii?
Di kontaan bu baax rek, di leen wax bonne heureuse année, di leen wax boo yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar, yal nañu Yàlla yiir ci daraja Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jox réew ma càmmiñal morom, ndax duma ko mës a fàtte chaque jour bu Yàlla sàkk, ak lu mu neex neex ak at mi lu mu neex neex duma ko fàtte sama wasila boobu. Di leen wax bonne heureuse année, daal nañ ko fekkaay ati ati at. Di wax cliente Mame Ndiaye Savon yi, maa ngi leen di souhaiter bonne heureuse année, di leen wax gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke. Di leen ñaanal képp koo xam ne da ngay utiliser produit Mame Ndiaye Savon, ñu ngi lay ñaanal Yàlla boo ñàkk loo ko jëndee, te loo ci def rek Yàlla na yokk ci kàttanu Yàlla.
Maam, sénégalais yi lii bu ma taxawee yow laajuma la ko, duñ ma la ko baal. Bu mooy que 2024 bi lan moo la ci gën a marqué mu doon loo xamante ne loola neex la?
Man nag li may am naqar bariwul, yaakaar naa ne li ma Yàlla defal man rek la ko defal. Damay kontaan chaque jour parce que nee naa la nga judd gis sa ndey ak sa baay kenn manqué wul, gis sa famille, Yàlla di la suturloo li loo leen di jox, kon kooku amatoo loola naq lu la naqari. Te heure boo tëddee nga yeew wax alhamdulilahi rabbil alamin, wa nga sant Yàlla julli ci yonent bi, kon kooku amoo dara lu la naqari. Xam nga luñ ciy teg? Gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle ci darajay Alaaji Fàllu Mbàkke. Loolu rek la ñuy ñaan, mais amuñu dara daal lu ñu naqari.
Mais tey dañu xëy dégg ci live bi 10 millions yi, 10 millions yi, coowal 10 millions yi ñu dégg tey.
Waa 10 millions yi nag à suivre lay doon, fa la ñu jëm ne di ngeen xam ki joxe 10 millions yi.
Tey surprise na am.
C'est surprise day am.
Mais pourquoi nga choisir tey couple couple? Gars yi nee nañ nag maam fan lay couple, ñii naan fou, ñii naan.
Non, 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 tey sama couple di ngeen ko gis.
Ah, tey jii la maam Ndiaye di wane couple am tey fee ñu jot.
Waaw, tey.
Mais ñu gis bés bi tey nga jël sa xarit yëpp invité leen, ni tey samay copine laa invité, vraiment ñëpp tamit bàyyi seen activité ñëw wuy si la. Tey sa digganteeg say copine mu mel ni lii am na preuve boo xam ne à chaque fois day am.
Donc ñun ay jàmbaar lañ te ay liggéeykat lañ, dañoo liggéey ba décembre bi, fin décembre am naa droit ma invité samay xarit ñu dem. Te du invitation bi dong de, Novotel dañ fay def 2 jours entre copines. Waaw, ay millions lañ teg ci table, moo tax ma ne leen xale yi nañuy liggéey, liggéey rek ay dëgg. Ku 2 jours lañ fay def, ku nekk ak sa chambre.
Et 2 jours nga fa def. Ah.
Waaw, histoire da koy bind.
Te big la ko gis ngeen ko noonu, histoire da koy bind.
Tey fu ngi nii, fu tey ñu bari naan décembre bi, ñu bari naan tey décembre bi fu
Li ngay def
ñu bari naan décembre bi tey.
nice dem.
Man faa ma jaar maintenant kon sam.
Ah.
Faa ma jaar maintenant solo ko.
Ah.
Waaw, yow sa oto nga nii.
Waaw.